Jóg te dëgg lay bayit Maam Jaara. Sa jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara. Soxna Jaara Buso. Ma jóg te dëgg lay bayit Maam Jaara. Sa jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara.
Tafa Gueye moo leen di may seen wareefu sëy dimanche bu nekk ci waxtu wi. Auzu billahi min asheytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki auditeurs yi ak bokki auditrices yi ci àddina wërngal këpp, ak bokki téléspectateur ak téléspectatrice yi ñuy siiwar saa su nekk ci sunu compte seen YouTube, noo ngi am mbégte bu baax di leen siyaare te di leen bal xaq te di leen bal xaq te di leen bal xaq, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jégal. Di amaan mbégte rek ci ànd gi ngeen ànd ak ñun dinu safoo saa su nekk ci sunu émission yii ñu leen tànnal ci semaine bi, muy émission bii nga xam ne ci la ñuy àddoo fi mu toll, bokk ci émission yi muy wareefu sëy, di ci waxtaan ak yéen ci ay point ngir mën a laayante biir, ngir mën a defar société bi. Ndax gis nañ ne société bi yàqu na, te li ko yàq ñaar rek a ko yàq, góor ak jigéen, muy ñaar ñi nga xam ne ñooy woy dencante yi. Ñu ñëw nag tey ci thème bu riis jëme ko ci jigéen ci société bi ak ni nga xam ne ni lañ koy ñàkkale fayda ak toroxal gi nga xam ne ñu ngi ko koy toroxal. Loolu nag nekk lu doy waar loo xam ne wares na ci jóg ngir sàmm ci àq ak yelleef ak ormal doomu aadama, surtout jigéen. Waaye laata ñuy ñëw ci point boobu, muy sujet boobu ñu war a sujet tey, muy thème de actualité, dañuy ñëw rek ci li nga xam ne moo composé sëy, nga xam ne mooy keno yi ko téye, nga xam ne benn keno bu ci mën a ñàkk amul, bu ci benn keno amul nag dara du ci taxaw. Te mel na ne nag keno yi nga xam ne léegi sëy yu bari keno yooyu du ci taxaw, moo tax sëy yu gaaw yi nga xam ne buñ takk tey rek bu subaa nga dégg na tas na, buñ takk ren bu déwénee nga ne tas na, te ñu ngi takk première femme, deuxième, troisième, quatrième, waaye dara taxul sëy mën a am. Kon nag yooyu nga xam ne moo ko composé muy ay éléments yi nga xam ne mooy élément d'accompagnement yooyu ñu jël nag sànni ci àll ba bëgg a taxawal sëy du mën a nekk. Ndax ab néeg kat boo koy taxawal fokk nga wutal ko ay xer, xer yooyu nag bu amul boo ko bëggee yëkkati it xam nga ne loolu du taxaw, bu ca benn manqué it xam nga ne du yàgg. Loolu kon noonu rek la demee. Bi njëkk ci point bi, ci point bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a taxaw, bokk ci yi ñuy cité muy premier point bi, mooy kilifteef. Sëy yi ci bari dañoo amul kilifa, sëy yi ci bari ñi takk kilifa amatu ci. Te sëy dafa war a am kilifa, moo ci war a jiitu, ku góor ki ak ku jigéen ki. Ku góor ki dafa war a am kilifa ci ñaari wetam yépp, wetug ndeyam ak wetug baayam, te déggal leen te bañ leen a jiitu. Waaw, ndax ñoom kat jeesi lañ, boo leen jiitoo ci seenu mbalit bu la fa fekkee da nga am problème. Kon fokk da nga leen di jiital, bàyyee leen seen bopp, bàyyee ko sa bopp. Loo bëgg a def diisoog ñoom, luñ la sant defal, bul ca seet nam la gënale wala nañ ko bëggee, seetal ñoom nam leen gënale ak nañ ko bëggee. Loolu ku ko am bis boo duggee ci sëy doo ci am benn rëccu rëccu. Ku jigéen ki it na am kilifa, ku góor ki ak ku jigéen ki. Ku jigéen ki nag comme yaayam la ëpp lu muy nekkal, na koy bàyyi xel bu baax, waaye bu mu jël yaayam desal baayam gannaaw. Lépp loo xam ne gis na ko ci boppam na dem waxtaan ci ak ñoom. Ñoom ñaar it bu ñu déggoo ci lépp lu xew ci seen doom ji, ñu tegandoo leen, ñoom ñaar teg ko moom, wax ko ci la ci seen xalaat, mu jëfandikoo xalaat booba. Kon loolu mooy premier point bi. Deuxième point bi mooy ab sëy mbëggeel ca la bokk, waaye nag mbëggeel ak bëggal bokkul. Waxoon naa leen léegi ne leen mbëggeel ak bëggal bokkul. Mbëggeel mooy bëgg te Yàlla tax, bëgg te Yàlla tax, Xam ne yow mii kat dangaa toll ci war a am jabar te bëggoo mooy Yàlla, te Yàlla digal na la nga dem takk jabar. Nga gis koo xam ne waxtaan nga ci say kilifa, nga bëgg ko te Yàlla tax, te bëggoo ko ci ngir benn intérêt bu dul rek fas yéene ko def soxna, am ci njaboot gu baax. Ku jigéen ki tamit li ñuy wax ci mbëggal ci ku jigéen ki la ëppee, ndax jigéen ñi daanaka poñ poñeetum àddina mi yàq na leen ba tax na fu ñu ko séen rek ñeme nañ faa dem dugg, fu ñu ko séen ñeme nañ faa dugg, te kañ koy séentoo nu mu mën a mel rek danañ ko jéem a nax ngir lam yor. Loolu nag bëggal la waaye du bëggeel. Bëgg nag yow da nga ko war a def te Yàlla tax, xam ne toll nga ci néegub sëy te carrière jigéen dafa gàtt. Su ko defee nag nga daal di dem sóobu ca te Yàlla rek tax, loo ca mën a fekkin nga jiital ci Yàlla, bàyyi ci Yàlla. Dana tax léegi bu boobaa njaboot gu ca sosoo dana mën a baax. Kooku mooy ñaareelu poñ bi. Ñetteelu poñ bi mooy dëgg. Gis nañ ne sëy yu bari li ko tee taxaw mooy dëgg. Dañ dul wax dëgg. Ku góor ki du wax dëgg, ku jigéen ki du wax dëgg. Loo mën a am ak bëgg lu mu la mën a jaral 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 jaral, bu Yàlla tuddee ne kii sa soxna lay doon, kenn mënu ko tëtee mu nekk sa soxna. Ndax Sëñ Tuubaa waxoon na ko, soxna jërul ñaan, ndax ki nga xam ne bi ko Yàlla bindee taxoo, kooku loo ca mën a daj doo ca jot. Ki nga xam ne bu ko Yàlla bindee da nga cay jaar, sa morom jaar ja, lu mu yàgg-yàgg da ngeen tàggoo. Ki nga xam ne ba ko Yàlla bindee yaa tax, kooku loo ca tëlee tëlee def ak loo ca néew néew loo def du tee nga jot ci. Kon ñett yooyu mat nay ràññee. Kon nag bul dige mukk loo amul, bul wane loo moomul, bul wax loo xamul, bul àbbi yére jàmbur, bul àbbu otob jàmbur, bul foto kër jàmbur di wane, bul wane ne barab sàngam laa nekk. Y a pas de sous-métier. Li ngay liggéey wane ko. Waaye complexe bi taxaw nekk di xëy di dawalu saret wala ngay wiide ay foos, loola boo ko bëggee nëbbu ci takkum jabar, bis bu feeñee tabar ja dana tas. Kon nag ab bi yëreeg ab bi yaasoog yooyu yëpp amul njariñ. Looy def ci yooyu rek ne ko loolu laay def, bu lay bëgg bëgg la ca, bu la bëggul bëgg la te muy dëgg. Su ko defee jigéen ñi tamit gis nañ ne côté boobu ci ñoom lañ leen di gën a interpeller, ndax bu set jigéen nga di ko bëgg mu di la dig, diw bëgg na ma, diw nangam nangam, diw bëgg na ma, diw nangam nangam, te li muy wax dara du ci dëgg. Waaye bëgg nga gaaw dugg ci moom rek ngir ay défaut yu mu yor te bañ nga xam ko, moo tax mu la koy nëbbu. Ku nëbbu sa jàngoro dana la rey. Kon nag waxal dëgg, loola mën a gaar waxal dëgg, bul ci comploter, bul ci def dara, yamale ku la ci bëgg ak ku la ci bàyyi. Ndax lu la fen may kat bu dëgg ñëwee dana ko tas, waaye lu la dëgg may bu fen ñëwee du ca man dara. Su ko defee kooku mooy ñetteelu poñ bi. Ñeenteelu poñ bi mooy muñ. Sëy muñ a koy téye, ndax lii ngoro du sëy. Booy ngoro la nga bàyyi ca sa kër, boo fa bàyyee jabar bëgg a ñaareel jabar joojee mën naa soxla ci yow lu bari te doo ko nanga ko jox, ngir miin goo ko miin ak yàgg goo ko yàgg, ngir bëgg lu bees. Dana tax nga dem dugg ci loo mënul, lijjanti sas dara kar-kar, xañ ko sa jabar, dem jox ko sa ngoro, yóbbu ko ci ka ngay ngoro. Boo demee ngeen di lakk seeni ganaar, di wax wax ju neex, lu mu la mën di def doo ko nangoo woon sa jikko. Yéen ñaar ñëpp ci terme boobu ngeen di nekk. Loola xam nga ne mbëggeel maanaam neexit ba cay nekk, boo xasee ñëw ci biir sëy bi nag ba miineel am te ñi bokk ci sëy bi ñëpp branché ci sëy bi, foofa moom bang bang du fa mën a ñàkk, bu muñ amul du sotti. Kon ku góor ki bu xasee dikk ba nga miin ko it, lum la mën a def na nga ko muñ, muñ ko na nga ko muñe woon ba nga koy ngoro. Ku jigéen ki tamit na nga xam ne ñi bokk ci sëy bi ñépp xajuñu ci kër gi, njëkke yaa ngi fi, goro yaa ngi fi, te ñoom ñëpp kenn ku ne am nga sa jikkoy bopp. Surtout njëkke yi dem ba dikk nag, boo dajeek ñoom ci biir kër gi, luñ la mën a wax nañ def ba tas yow moom na nga ko sóoraale. Muñal rek. Muñ nag buñ koy wax loo mën a faj te fajoo ko tax, te lu mettee tax ñuy wax. Juróomeel bi nag mooy kóllëre. Moom rétroviseur la ci oto rek, boo xasee dugg ci oto bi moom xool la ci sa gannaaw a tax ñu de ko ci def. Su ko defee nag kóllëre moom boo dul xool gannaaw doo mën a sàmm kóllëre. Da ngay xool yow ku góor ki ba nga demee ñu xañ ko ñu baree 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 bare jox la ko, loola ngay jël di teg ci sa gannaaw toujours, di ko xoolee li ci sa kanam. Su ko defee ku jigéen ki tamit na nga xam ne kii buntu kër yu bari romb na ko ñëw ci sa buntu kër, loola it da nga koy def ab seetu di ko xoolee sa gannaaw te bañ koo teg ndax nga sa kanam doxin mën a jub. Kon loolu mooy juróomi composement yi nga xam ne boo ko composé ci ab sëy rek, muy ko keno yooyu ñoom ñoo téye biir sëy. Yooyu bu xasee am rek sëy day daal di am, day yàgg, day def lépp. Su ko defee nag tey thème bi ñuy ñëw mooy jigéen ñi niñ leen di toroxale.
Ndax jigéen ñi kat wax dëgg Yàlla kenn waru leen a toroxal, ndax ci lañ am ndey, ci lañ am baay, ci lañ am ndey, ci lañ ami rakk, ci lañ ami mag, ci lañ ami soxna, ci lañuy am lépp. Kon orma ji leen Yàlla jox nañ leen ko jox, te Yàlla def leen a ormal, tegu leen benn coono, te leen yóbbu àjjana, yóbbuwul góor àjjana. Léegi nag bu fekkee dañ koo jël lu ñuy xeexe lu nekk defe ko défense, jël jigéen defe ko défense, kuñ bëgg a yàq jël jigéen defe ko défense, kuy taxawaalu bëgg a jël jigéen bëgg koo defee défense, Yàlla teral ko, digal ko, nga fexe bala ko Yàlla digal nga jële ko ca, Yàlla bind ko melal ko nam ko melal, nga ñëw ne ko soppil sa bind, soppil sa bind, dégg nga, soppi kawaram, soppi deram, mu weex tàll, jokk kawaram ñuul kukk, digal ya ko Yàlla dig dara du ko ci def, te loolu lépp de loo ca def Yàlla am na fu mu ko bind nekk, ku ko ci def bu ëllëgee sab atte moom dana metti lool te dana diis. Kon nag loolu yi ñuy defloo jigéen ñi te Yàlla ci wàllu boppam tere leen ko, loolu moom na ngeen xam ne bokkul ci teral jigéen. Jël jigéen gis ko ne ko sa bind bi jekk na, ba ko Yàlla di bind bind bu jekk mooy loo ko Yàlla taxul woon mu di ko bind, da ko terale rek ngir teraanga jim terale jigéen, ngir Alxuraan boo ci demee fi ne am na saaroo jigéen la ko jagleel, te saaru góor moom kenn gisu ko ci. Kon nag su bindee bind bu jekk ne ko nëbbal say cër ba mu des nangam, sa xar kanam ak say tikku jara, bul takk sax takkaay yoo xamee ne que nii koo romb mu yëg ko ba leneen mu koy xalaat ci moom ba bàkkaar di ko ca war. Bul jox loxo góor, bul toogaayoo góor goo xamee ne nii du sa borom kër koo aramanteel. Ñu génnee la ca loolee la Yàlla teg ci néeg ba mu la dugaloon, kaste la fa, wax la heure ba ngay génn ak heure ba ngay dugg, ñu ñëw génnee ko ca néeg ba, futti ko ba mu def yaramu nen, solal ko loo xam ne si boo ko dajale woon matul 1 mètre, yéegee ko ci kaw péjjam, taal ay làmp tiimale ko, télévisé ko, dugal ko ci internet bi. Kooku toroxal jigéen la, waaye du jox gëdd jigéen. Bu set nga gis scandale yi nga xam ne ñi ngi koy defloo jigéen ñi te góor a leen ko teg, nax leen ba ànd ak ñoom ci mooy Yàlla, yóbbe leen ab ëmb boo xam ne doom ji duñu xam fu ñu koy wësene. Moo tax jur sànni gi mel ne tulleeg màlle, jur sànni, sànni ci foos, sànni ci mbalet, sànni ci ruq. Dégg nga ñaata liir lañ ci gis yoo xam ne dañ leen a jur sànni, nga xam ne dañoo mujj ñàkk seeni bakkan. Ñenn ñi ñu wutal leen ay comprimé yoo xam ne dañ leen di wax bu ngeen ko naanee li ne woon ci biir dana génn, ñu rey doom ca yanu ca bàkkaar. Loolu gis nañ ne jigéen ñi lañ koy teg, te it gis nañ ne ñim dal ñëpp ay jafe-jafe la ñu am. Tey ji boo demoon hôpital ñañ fa rentré ñëpp ci feebar bu bon bi nga xam ne ci mooy Yàlla lay jóge, jigéen ñaa fa ëpp. Jigéen ña lu fa góor ña toll rek jigéen ñaa leen fa ëpp, ndax jigéen ñi dañuy dem ba li leen Yàlla sant duutuñu ci xam dara. Léegi gis nañ ne jigéen ñi tamit ci ñàkk ormal gi ñu leen ñàkk ormal, jigéen day jàng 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 ba yanu diplôme am, nga xam ne kii wóor na la ne buy liggéey diplôme lay liggéeyee, waaye yow sa yoon nekkul ci diplôme ba. Da ngay ubbi sa entreprise bu mag, diplôme ya doo ko xool, doo ko embauché ci diplôme ya. La nga koy sant daal bu ko nangoo nga jël diplôme ya xotti sànni ko fële, bu ko nanguwul na nga bàyyi ko diplôme am muy dem. Diplôme yooyu nga xam ne nag dafa sàmm ngorom, na nga wut a jàdd ak yow fi nga koy wax. Moo tax nag lii ñu bëgg a waxtaane ñu di ko waxtaan. Moo tax jigéen ñi ci bari buñ demee dem ba mënuñoo am fu ñu liggéey, dañuy mujj dem di liggéey ci kër yi, liggéeyu kër. Te gis nañ ne sax baat bu ñaaw lañ leen ciy tudde, mbindaan lañ leen di tudde, mbindaan. Nga xam ne day mel ne doxandéem, day mel ne ak mala ci biir kër gi, di ko liggéey loolu liggéey bu metti, amul suba, amul ngoon, amul samedi, amul dimanche, day teel a xëy di guddee wàcc, moo nga ca togg ga, ma nga ca fóot ma, ma nga ca xale ya, ma nga ca bale ba, ma nga ca préparé néeg ya, ma nga ca demu marché ba, ma nga ca togg ga, liggéey yu metti, liggéey yu duus yi, fu bon foo xam ne si ma ngi ci biir kër gi te bëgg faa teg sa tànk rek, kooku nga fa yebal. Reeka rek maa ngi am xaalis bu ma koy fay. Xoole woo ko sa sœur bi ci kër gi, xoole woo ko sa ndey, xoole woo ko sa jabar. Xanaa jàpp ne rek sama xaalis bi tax na ma mën ko cee jàpp jàmm, xaalis bi ma koy fay ci laa koy jàpp jàmm. Waaye yooyu yépp day méttiwu ma ci. La ma ci metti, comme dañ na Sénégal la pays de la teranga, nga jël ku mel noonu mu indi ay diplôme am, nanguwut, amul fu mu liggéey ndax day bañ a mooy Yàlla. Mu ñëw yor ndeyam ak baayam ñu néew doole, mu ñëw di daan dooleem di ko ci def, nga jëlati Ak njaam di ko teg ci kawam. Xanaa kay ki nga xam ne yow ñëw na di la toggal dugg ci waañ wi, kooku xanaa waroo ko seexlu. Toggal la saw ñam, fóotal la sa yére, cuuraaye la sam néeg. Waaye togg ba noppi andi yàq ñu séddale, ñu sédd ko ci aspat, mel na kuy sédd. Loolu yi may bañ a tudd. Seexlu ko muy toog ci ay ruq di lekk. Lii day gor soo xamante ne si nee nga gor nga te man ko bàyyi wa Yàlla xel. Sa moromam doomu aadama toggal la togg, def ca la ca war a def, waaye li nga koy fay tax nga jàppee ko jaam, doo ko yërëm, doo ko dimbali. Léeg-léeg sax nga gis ku ko yoreel bor di ko ko bañ a fay, bu ñu waxee mu di ko muy jéem a xeex ak ñoom, wala ñu dem di ko kalaame ji, wala ñuy wër di yàqub deram. Yooyu yépp da ci am. Waaye nag di lekk ak lekk ni mu gaaw a ñaawee ci nit, ci doxandeem bu ñëw, waxuma laa koo dëkkal mu lay toggal, ngeen teg fee seeni bool, ngeen di ko sédd ci aspat, mel ne kuy séddum xar wala kuy séddum xaj. Loolu de gis nañ ne ñu bari nga koy def, waaye ak a ñoo umpale Yàlla. Te addinaa tëradi, addinaa tëradi. Jigéen day ku ko ormaalul, surtout jigéen ji ormaal boppam te ormaaloo ko, Yàlla dana dindi sa orma sànni ci àll ba, toroxal la bëccëgum dara kàmm. Moo tax lii leen di dal di dal seenu njaboot, ak jàmbur yi ngeen di jël di ko lekk te amu leen ci orma, amu leen ci yërmande, moo tax loolu di leen gaar. Feebar yu metti yeeg yu bon yi leen di dal ak seen doom yi ngeen di jël di neng-nengal ci kaw, di jël doomi jàmbur di leen toroxal, Yàlla day mujj wëlbati bul bi. Loolee ngeen yéene woon doomi jàmbur mooy mujj këpp ci seen kaw, andil leen fi loo xam si du ngeen xam fu ngeen koy waxe ji ci àddina. Jigéen du jaam, waaye mbindaan daan doole képp la. Loolu it da nga gis am ñooñ dañuy yor gone yu réew ci biir kër gi, bu ñu ko waxee ñu ne ko yow mbindaan dong nga fi. Moo tax it am na ci ñooñ Yàlla da leen ci natt ba dañuy mujj sax, Yàlla day wëlbati mbir mi ba dañuy mujj nangu seen jëkkër. Loolu gis nga ko, jël nit di ko xeeb, di ko seexlu, doo bokk ak moom lekk te loo buub xëpp ko. Mu dem nag ba Yàlla wëlbati bul bi, mu wëlbati sax xol borom kër jëmee ko ci moom. Ndax koo xam ne yow yaa war di lalal sa borom kër ab lal, yaa ko war di liggéeyal, di ko paaseel, di ko jox lekk, waaye li ñu wax nga daal di wax bon bi ne ko demal demal defal ko. Ah, léegi nag lam bëgg ci yow, bu fekkee ca kee la ko mën a amee, bu yàggee mu bàyyi la yow dem jël ko. Ñaata mbindaan nga gis fii ñu dem di liggéey ci kër bu mu yàgg ñu xëy nekk fa jabar. Su ko defee jabar ji jóg di waddaka dal, fekk la taxoon ñu indi ko ci kër gi da ko ko bàyyee. Léegi nag comme mënatoo ko kee ko man kay, léegi nañ ko far dugal ci kër gi, mu nekk sa wujji, wala nga bàyyi ko fi dem, moom mu des sa kër gi. Loolu gis nañ ne toroxal gi ñuy toroxal jigéen ñi ñoo ko def. Léegi nag kon point boobu moom foofu laa ci taxaw. Léegi nag bi ci des mooy jigéen moom defe nañ ne tëdde dong moom lañ koy doyee, te du loolu. Ba tax na lu jigéen bu lu mu rafet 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 te jàngul dara, moo xam jàngum Alxuraan la wala jàngum addina mii muy nasaraan, am na loolu bu ko nangoo, maanaam ki jàng addina te waroon a am place bu mu liggéeyee, ki nangoo tooñ Yàlla te jàngul dara mën naa jël place am. Mooy li ma leen waxoon léegi, ki jàng ba amul fu mu liggéeyee ngir liñ koy sant mënu ko, mu dem di liggéey liggéeyu jànq. Ak ki nga xam ne dafa dem ba mat sëkk jàngul dara, waaye jël boppam di saam di jaay ci mbedd mi. Ki yore entreprise am it dugal ci entreprise am sobe. Moo tax entreprise yi fayit yépp sobe siñ koy liggéey Yàlla. Moo tax jigéen ñëw nga ne ko am nga diplôme, mu ne la déedéet, nga xool ko xemmeem ko ne ko ah, mën naa laa jël nga liggéey fii de, moo xam journaliste la, moo xam secrétaire la, moo xam lu mu mën a doon. Gis nañ ne jigéen ñu bare ngi liggéey te amuñu diplôme, nga xam ne mënta tàppe kayit, mënta bind, waaye fokk rek nga am loo ko wax ne ko mooy tax ma mën laa jël, boo ko nangoo jaar nga jaar ko. Su ko nangoo jaar di ko am moykatu Yàlla nag, su ko defee nga daal di jël place ba jox ko, société ba day xëy xëy rek ne wëngeeñ daal di daanu, ndax sobe sa fa nekk ak it ñàkk compétent nga fa nekk. Sobe sax ñàkk compétent ba fa nekk mooy daaneel ab société. Kon gis nañ ne jigéen ñu bari jàng nañ ba ne xar, waaye amuñu métier, ndax borom entreprise yi ñoo leen di santaas, defal ma lii, defal ma lii, faalewu ma diplôme bi, nangul ma li ma nangu. Bu fa seen nga gis journaliste, ab animatrice wala ab présentatrice buy nekk ci télévision, mu wóor na ne kii amul diplôme, jaaru sax ci formation média, Jaaru ci beeful benn formation, amul benn tubaab, jàng na ni xaw a mën a làkk rek. Kon xam ngeen ne la ko fa dugal du jàmm. Te jigéen ñaa fay ëpp góor ñi fuuf, te émission yi ñuy def toujours jigéen ña dañuy jaxasoo góor ñi, te ay manières yi sexe rek lañ fay def ak wax ju bon yoo xam ne si ni toujours dañuy ubbi ay téléphone, nit ñi di ca bërxal, di ci sànni ay SMS. Dégg nga, yooyu gis nañ ne soofantal gi ñu soofal tan jigéen ñi, joxuñu leen seen gëdd, moo waral loolu di am. Moo tax yàqu-yàqu yi am ci àddina yépp di am. Moo tax mariage yi nga xam ne ñu ngi koy def ci internet yeeg rajo yi yeeg télévision yépp ci consort googu dong la bokk. Nga xam ne yow jigéen moom foo ko gis moom tëddee dong la ci sa xel mi nekk, leneen nekk ko ci. Moo tax nag ñuy bàyyi lu lew ca kër ga dem di lekk medd ca mbedd mi. Xoolootoo ci jabari jàmbur, xoolootoo ci kii famille bu mu bokk, xooloo ci kii li ko tax a jóg. Yow daal fokk nga moy loo ko Yàlla wala du ngeen seq dara. Loolu it gis nañ ne am na ci ñooñu fi ne jaral na leen jël jigéen liggéey ko ba fuñ ne ko kaay mu ñëw, luñ ko sant mu def, dem yàq ko wala ñu ngoro ko ngoro goo xam ne si ciy fen lay lalu, nga xam ne ngoro jaaru jàll dong la, bañ may la ko nga seq moom xëy na mes yanu say bagage dem bàyyee ko ku ëmb ma ko jaaxleem, te mën na caa tàqaloog ay mbokkam sax ci ba mu bëggee, te Yàlla dogal yow nga nar ay caaxaan ak i tappale. Kon jigéen ñu bari ñi ngi souffrir, mënata ñi ngi dugg sax ci lu ñu war a dugg loo xam ne si situation yu mel noonu moo leen ko teg. Moo tax njàngum jigéen daanaka fi ne amatul njariñ, bu dul njàngum Alxuraan amul njariñ, ndax njàngum Alxuraan moom soo ci amul place boo liggéey it nga mën koo jaamoo Yàlla, ragal Yàlla. Waaye njàng mii nag bu fekkee alal la tax nga di ko wut, diplôme yi nga ci am gisoo ko la ci embauché, ah fokk nga daal di def nag loo xam ne ndax boo demee sonn sonn bëgg loo jox sa yaay amoo ko, amoo ku la jël liggéey, bu yàggee lañ lay sant da nga koy mujj def. Am na ñooñ fi ñu toll nii la ñuy dugg ay situation leen ciy dugal rek, bañ koy dugal bëgguñu ko. Pour bu set ñu théâtre ko fi def ko ay scénario yoo xam ne da nga koy seetaan, mu wóor na film bi nañ ko bindee nii la demee ci biir réew mi. Kon nag loolu na ngeen xam ne mbir mu doy waar a doy waar a doy waar a doy waar a doy waar. Bu ëllëgee nag incha allah dana ñëw ci affaire viol bi nga xam ne tey boo demee tribunal bu mën a doon na nga fa fekk ay cas yi ñuy àtte yoo xam ne si góor ñi tekkiwul dara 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 ñoo koy seq ak jigéen ñi, di ko seq ak seeni doom, di ko seq ak seen soxnay baay, di ko seq ak seen soxnay, di ko seq ak seeni rakk, di ko seq ak yu ne, maanaam dem ba mel ne mala. Loolu gis nañ ne yàqu-yàqu la yoo xam ne si lees war a waxtaane la, ndax lu yaatu la di am yu baree bari yu ñuy nëbbu ci biir kër yi, ci biir kër yi lay xewe. Kon nag ñu ngi taxaw foofu di leen jox dig daje ci beneen numéro. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bëgg naa la, sopp naa la, maam sa jëf ji tuutiwul, sa cër bi tuutiwul, nga may nañ la sa dara xeebuwul la. Tagg la, sopp naa la, maam ba ngay liggéey wéen nga ca kenn santu la, waaye yëgal ni Yàlla it fàttewu la. Man tagg la,